Kulla xiinin wa mutladi. Fama darra mubyad alxalaiqi minhum wa aadaabahum lawnun alayhinna aswadu. Fama darra mubyad alxalaiqi minhum wa aadaabahum lawnun alayhinna aswadu. Mu di ko tagg ba ne melo wu ñuul wi ci seen kaw yaram lorul seen jikko yu rafet yi ak seen teggin yu mat yi. Bu doon jamono bi duñ waxee noonu, ndax léegi weesu nañ foofu, xam nañ ne nit ku ñuul du caagee nit ku ñuul ku gën a nit ku weex ku gën a dara. Lu dul ci taarix rek, ci taarix rek, Afrique ñi ci dëkk, ni nature bi mel ak ni mu demee rek, ak nit ñi niñ ci yéex a bare, ni ñu yéex a dajaloo, loolu dong moo indi wuutale yu bari, wuute yu bari ak climat bi. Lire leen L'Esprit des lois ak yeneen yi nga xam ne Montesquieu bind na ko, wala ngeen lire Muqaddamatu Ibn Khaldun, les Prolégomènes rek, yëpp da ngeen gis, ak yeneen téere, yeneen ak yeneen, da ngeen gis ne doomu aadama yi mooy doomu aadama yi. Waaw. Ban ci? Waaw, wax ma nu mu demee.
Dañ ne woon sax ci benn laaj boobu la ñuy yem, waaye dañoo amaat beneen boo xam ne dafa mel ne dana yitteel ñu bari ci ñun. Lépp a ñu yitteel, waaye ñuy segg toujours rek benn par benn. Bii moom dafa yitteel lool, ndax ki ko bind dafay laaj diggante jëkkër ak jabar. Lay laaj seen diggante, ndax seen kenn ci ñaari waajuru ñooñu am na droit tàggale seeni way dencante yooyu, te ñoom ñaar d'accorduñ ci. Lan la ci lislaam wax, wala suñ ko defee ndax lislaam teg na ñooñu mbugal mum leen war a mbugal, wala yeneen mbir daal yu ci xew?
Waaw, diggante jëkkër ak jabar, sharia daf koo tëral, def ay charte ak i sabab. Bu fekkoon ne léegi qaadi daf fi am, am na diggante yoo xam ne qaadi ci boppam moo koy tas buñ ko yëgee. Comme xaali yi àtte amul, ndey ak baay mën na remplacer xaali ci ay béréb. Kon nga xam ne am na cas yoo xam ne ndey ji wala baay ji sañuñu, yoon mayu leen ñu tas ko. Am na cas yoo xam ne war nañ koo mën a tas. Léegi su fekkente ndey moom mënul tas, ndax ki takkay tas ci wàllam la ñuy tase. Qaadi ji sax buy tas benn daf koy tas ci passé wala mu tas ko ci lu dul passé. Seet leen fiq, téere fiq yi. Ki nga xam ne léegi sëy bi, ku góor ki dafa am foo xam daal fa la mën-mënam yem ci biir. Am na foo xam ne bu fa tolloo, ku jigéen ki am na droit ci moom ne day tas. Bu demee wax, bu ko waxee àttekat bi rek daf koy tas. Mooy am lu dagg ci moom ba ca genn wàll ga. Astafurlah. Am na ci daal yu bari yoo xam ne neexul wax noonu, waaye léegi bu fekkee ne cas boo xam ne léegi waa ji du joxe dund te dafa dëng, day dëkk ci sàngara, kii du ko gis, buñ demee dañ koy tas. Bu ko xaadi ji dee tas, bu xaadi amul, waajur góor ki moo koy war a tas. Bu fekkee ne dafa réer, kenn xamatul fu mu nekk, du yónnee, du bind, du téléphoné, kenn xamul ci moom dara, moom lañ tuddee al mafqud. Mafqud itam, mafqud ak ki nga xam ne dañ koo jiiñ ne daal mënul doxal xabaar bi.
Dana ci am loolu moom.
Cas yu bari daf ci am. Cas yi nga xam ne moom xàqu ku jigéen ki daf cee aju, da nga sañ na ne na tax na dañ wala yaayam wala baayam. Ki réer moom dañ koy soddal moom it dig. Moom daañu ko yéex a donn, waaye nag soxnaam daañu ko maye mu sëyi. Ab diir la am. Ki nga xam ne itam dafa mënul daal, mooy ki may wax, moom it faw ñu toppatoo ko ba mu sax. Bu saxee nag foofu, ku jigéen ki dañ koy tànn loo. Bu fekkee ne jubu ne ko moom mu bëgg a toog, kenn du ko ko tere. Ndeyam ak baayam amuñu droit ci tas ko. Bu fekkee nag tas a ko gënal, ñu tas ko. Léegi daal, dafa bari cas lool. Am na cas yoo xam ne moom bu dee lor jigéen, ku jigéen ki lor ju bir, te ku góor ki mënuñu koo jubbanti jaarale ko ci yoon, gannaaw yoon daf koy tas. Bu ñu demee ci àttekat ba, xaadi ba, bu xaadi amul, léegi jullit ñi ñooy seen xudaat bopp, dañ koy tas. Kon waajur wi am na droit wu tas ko. Ci kaw dañuy woo ay seede, ñu saxal li ñu wax ba mu wér na lii lu am la, ñu xam ne lii day lor ndaw si te mënu koo wéyee, Ñu dindi sëy bi. Waaye nag du tëb rek ne diw neexuma, tas naa sëy bi, mënul nekk. Muy ku góor ki, muy ku jigéen, kenn sañu ko ci. Ndax benn ku góor ki tey mag mën na xam loo xam ne xale bii sëy xamu ko, tey njëriñam xam na ne lii mooy njëriñam, mu leer ko, te ku jigéen ki xamu ko. Loolu moo tax dana am cas léegi daal mën na am, waaye ay cas yu baree baree bari la. Dañ koy seet, dañuy seet ba xam ban cas la. Cas bu ci nekk dañuy seet la ca war, bu ca tas waree ñu tas ko, ak ki koy tas itam ak nam koy tase.
Waaw.
Jeex na léegi ah.
Waaw.
Wala nu wax benn dernière question boobu.
Dernière ba tey ci boobu la.
Waxtu waa ngi dem.
Waaye Même ci boobu question la sëriñ bi moom mu ne ndeyam, ndeyi ndaw sa ak baayu ndaw sa ak baayam moom ak ba ak yaayam ñoo def loolu.
ñu ñaanante.
Waaye moom bëgg na jabaram, jabaram it bëgg na ko, te d'accordul ca la ñooñee def. Loolu lañ laaj seen atte ñoom ci lislaam. Lu mu
Ñoom tooñ nañ leen, dañ leen a tooñ. Bu fekkee ne xaadi fi amoon, dañuy maanaam li ñuy wax porter plainte, dañuy dem clamé. Bu ko defee xaadi jee koy seet nag, ndax faw ñu seet illa yi tax ndey kii ak baayam ak ndey kii ak baayam, ndaxte ñeent ñu bokkul yëpp mën naa am ñu am seen raison boo xam ne moo tax ñu bëgg mu tas. Bu demee xaadi ji mooy seet raison bi lan la, ndax daf leen di woo, ñu taaj leen, ñu toog, kenn ku ci nekk wax, ñu dégg nag ndax lii kon yoon tas na ko wala yoon tasu ko.
Kon.